شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد. بسم الإله.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 18 ci Shawwal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 7 fan ci weeru avril ci atum 2026. 8 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub talaata bi li ñu ciy tere waccandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi te jubal ma. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ak gindiku akuk njub. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni as'aluka alhuda wa sidaad. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni as'aluka alhuda wa sidaad. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alquran ne pasem payle ñaari yoon la. Téye leen soxna yi téye bu yiw, wala ngeen bàyyi leen ci njekk, waaye daganul ci yéen ngeen nangu dara ca la ngeen leen joxoon, lu dul bu ñu ragalee jéggi deetali Yàlla yi. Bu ñu ragalee nag ca ñoom ñaar, ndaw sa na joxe alal jamu jot. Loolu moo di daytali Yàlla yi. Bu leen jalgati, ñay jalgati di jéggi daytali Yàlla yi ñooy tooñkat ya. Suratul Baqara, aaya 229.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis penc du taxaw lu dul ne ki gën a texe ci nit ñi ci àddina mooy ki gën a suufe ay jikko. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa taqumu saa'atu xatta yakuna as'ada annaasi biddunya Laka Ibnu Luka. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h44, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 4, tisbaar 13h36, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 6, takusaan 16h36, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 6, timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 1, gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 30 simili ak 2. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h59, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 9, di so 19h17, 7 waxtu yu tegal 10 simili ak 7. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.